ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغي فأبهى خيالا لعبد الملك القرم.
Bismillah, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu an Cheikh Ahmad Tidiane wa an waarisihi Cheikh al Islam Alxaaj Ibrahima Niass. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy bés yi kontante, bés bi nga xam ne shaayir wax na ne bihi wulida al irfaanu wal ilmu wa tuqaa fa amma lada milaadihi al majdu wal izzu. Te loolu kenn ku nekk ci ñun xam na ko te yëg na ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi ndokkeel ustaas yu mag yi nga xam ne jot nañoo wax te seen wax rafet, te ki ci njëkk di Imam Sall mi nga xam ne comme ni ma ko waxee, man ak moom samedi ak dimanche la, mu nekk sama xarit, nekk ni ku baax, nekk ñu ràññee ci Touba, di xarit ci sëñ Abdou Karim Makar Maxlaax bi ñëpp xam, di xarit ci ñu bëree bëri ci ay kilifa yoo xam ne foofu lu ñuy wax ak man dañ koy jaarale ci moom mu ñëw, di xarit ci sëñ Ibra mu sëñ Fàllu. Bu yàggu rek dem nañ fa seeti ko, wax dëgg Yàlla mu defal ma ay teraanga yu bëree bëri, di yónnee ay nit ci Dakar. Tey rek doomam oote na di ndokkeel ne bëggoon naa ñëw, waaye bàyyi mi ngi yónnee nuyoo, xat-xat moo leen jàpp. Aussi di xarit ci soxna Ayda Diallo nga xam ne macha Allah bés bi sax yónnee na ci teraanga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, jigéen ju bëgg diine la. Kon su teewee fii jógee Touba wax lii mu wax ci Baye, kon kii soxoru te du taalibe, taalibe murid la, waaye li mu wax ne goreel na boppam dëgg la, ndax fexe na mag ñi kenn ku ne mu lu ñuntu ba xam fi dëgg ne man cee wax loolu. Imaam, ñu ngi la ci gërëm di la sant, ku ñàkk ñaan nga, yal na Yàlla yokk sa xam-xam. Wax yëpp rafet na, buñ bëggee commentaire wax yëpp dafa yàgg, comme ni ko sang bu tedd bi waxee. Sëriñ bi bu toogee duñ bëgg a guddal ak modeste la rek, waaye soo ba léegi mi ngi toog fan yëpp mi ngi ci ay tukki ci bitim réew, di tukki tukki yoo xam ne am na ci ndigal, ndax Baye moo waxoon ne ndigal am na ndigal ci siyaaxa. Nee na nag tukki yi du dara, waaye lépp li mu bëgg ci tukki yi mooy lan? An yahdiya Allahu bi fardan aw jamaatan ala yaday aw ala yaday xayri. Li mu bëgg rek mooy jaami jub, te loolu ci la ne. Mi ngi ci ay mission yu mag yoo xam ne ñeel na Sénégal, yoo xam ne ñeel na Afrique, yoo xam ne ñeel na adduna bi, comme ni ki mu jaw a waxee ne kenn ku ne rek sa itte fi mu jublu, waaye macha Allah itte moom jërmeelut, ndax mi ngi ciy def loo xam ne lu ñu xam nañ, mi ngi représenté Sénégal, di représenté papaam ci ay barab yu bëri yoo xam ne fu ñu dem ñu siggi fa am fa ndam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokku xam-xamam, yokku wërsëgam, yokku sécurité am, yokku personnalité am, yokku xam-xamam ci barke Alquran karim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nurahibu bikum wa nuhanniukum, ataytum ahlan wa sahlan fi Taïba Niassène, mahallu masqati ras Cheikh Ibrahim Niass, alladi qaala fi haqqihi: bi munzilin mubarakin tanziluni, huna huwa almanzil almubarak, wanfa huna jamia man qasadani. Hada duaa cheikh. Wa azin fi nnaasi bilhajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia. Xayaati kullaha rumuzun wa isharatun. Alcheikh yushiru ila anna Taïba Niassène makanun mubarak bi munzilin mubarakin, minhum man yaqul bi manzilin bi munzilin mubarakin. Wa antum taarifuna anna duaa cheikh mustajab, li annahu huwa alladi yaqul annahu saaxibu lijaba.
Wa shahida li nafsihi annahu saaxibu lijaaba. Maa xattu ubtu gaiban min rabbi, bal kullama ubtu shakartu aw bi. Sëriñ bee ko wax, sëriñ bi nee na masuma dugg ci géej gi, sama géej gi borom sooy masta am. Waxtu ma duggee rek su may ñëw danaa indaale dara, te su ma ñëwee damay kontaan. Kon sëriñ bi mi ngi bëgg a wax ne barke la ñëpp bëgg di. Bàyyi nee na barke lu mu ne ñu xam ko, lu mu nekk ñu xam ko. Kon ñi bëgg barke keñ nañ ñëw Tayba. Sëriñ bi moom junj na la, moom da lay junj rek bàyyi la. Affaire baa ngi nii keñ, demal jëli ko, mais soo demul doo ko am. Ba pare bàyyi ñaan mën nga ko dikkalee fu ne, waaye fii dafa am lu ma bëgg nit ñi comprendre ko. Bàyyi ci boppam moo wax de wan fa huna, wan fa Yàlla nga jëriñ huna fii ci Tayba. Kon ki ñëw kañ ak ki ñëwul, c'est pas la même chose. Wan fa huna la wax, affaire bi da nga koy jëli. Kon alhamdulilah, ñun ñoom ñëw nañ. Alhamdulilah, moo tax ñaan gi nangu na. Wan fa huna, sëñ bee ko ñaan de. Te kooku ci ñun mooy ki nga xam ne laa yantiqu anil hawaa, ñun gëm nañ ñi wax. Sëriñ bi li mu wax ñun gëm nañ ko. Aman naa. Waaw, kon nag wan fa huna jamii'a man qasadani, loolu rek yaakaar bu rëy la boo xam ne doy nañu. Macha Allah, ñu ngi leen di présenté al muqaddam Cheikh Abdourahmane, ñëw na, mi ngi dugg si ci sali ànd ak xaritam muqaddamal kabir. Macha Allah, ñoom it kër gi xam nañ leen, ak Mouhamad nga xam ne Cheikh Mourtada moo ko yebal, moom it ñëw na, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Kilifaam dafa xat, moo tax mu yónni ko moom it mu jógee Dakar ñëw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Papa, ñun ñëpp say taalibe lañ, ñëw nañ ci sa kanam tey di ñaan, di tawassul bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak ci jaay ki nga xam ne nii moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew ci sa kanam, te xam nañ ne boo ñaanee Yàlla nangu ko. Di sàkku ci yow nga ñaanal réew mi, waaye nga ñaanal sa xarit président de la République, ndax boo ñaanalee sa njiital réew, def nga li la war, ndax Yàlla moo ne ñu wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri. Ulul amri mooy koo xam ne moo amee faj mi, moo amee lekk bi, moo amee njàng mi, moom it mbir mi mu seqoog ay nit. Wax dëgg Yàlla, ne koo xam ne ku fonk pay bi la, ndax wa shahida shahidun min ahliha, seede moom ñi ko xam rek ñoo ko mën a wax. Bés bii président yëg na ko, bési Baay Ñas bii soofantulu ko te jàpp na ci. Kon nag ñun sëriñ bi rek la ñu am, ku ko fonk ñu fonk la. Kon ñu ngi ñaan ci kanam sëriñ bi mu ñaanal ko Yàlla, Yàlla dimbale ko ci dëgg, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiix, ndax amee réew lu jafe la, amee réew lu jafe la. Relation boo xam ne bitim réew mi lay xaar, Sénégal mi ngi lay xaar, lu jafe la. Waaye ñu ngi ñaan ci barke borom bés bii, Yàlla na Yàlla may ko tawfiix. Tawfiix lu jafe la, lu may ki ko Yàlla may. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko tawfiix, Yàlla may ko jàmm, Yàlla may ñu jàmm ci Sénégal, Yàlla may ñu jàmm ci xam-xam bi, Yàlla may ñu jàmm ci Casamance, may ñu jàmm ci lépp loo xam ne ci Afrique, ci àdduna bi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Bi jaay saahibi hadal maqaam, bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñi ngi ñaan réew mi Yàlla nekk réew moo xam ne réew mu dal lay nekk. Ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne jàmm moo nekk ci si yow, Yàlla na Yàlla may la jàmm. Waaye képp koo xam ne am nga beneen yéene, ñu ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci sa yéene boobu, ndax Sénégal réew yi jàmm la, jàmm lañ xam, jàmm rek, lu dul jàmm rek jàmm moo ko gën. Kon walidi wa sadiqi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal réew mi ñu nekk ci jàmm. Ñu ngi lay ñaan, njàng mi bëri na ay wax, te xam-xam kenn du ko songu, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da daan jël xam-xam di ko ut ñum jàngal, Yonent bi daan ut ñum jàngal. Léegi nag jamono naqari na, kër yaa ngi fi, leneen a ngi fi, waaye du tee ba léegi war nañu ànd ak suñu sago, ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Te sa waajur Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo wax ne mustaqbal réew mu nekk rek ma ngi ca njàng ma ak ca xale ya. Réew mu nekk soo gisee seen xale yi di jàng di am xam-xam, amal yaakaar ci avenir réew moomu, amal yaakaar ci xale yooyu. Waaye nag xam-xam bi buñ ko attaqué ba song ko, ba ne anas Yàlla, ba ne anas comme ni ngeen koy waxee, njàng mi kii, Yàlla nañu ko Yàlla musal. Bu ngeen garanté réew mi, incha Allah jàmm rek moo fi xew. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen seetal, di leen seedal ne suñu waajur Papa Khalifa nit ku baax la, nit ku yëg doomu aadama la, nit ku modeste la, nit ku am yërmaane ci nit la. Imam Sall mi ngi tudd léegi daara ji nga xam ne def naa ko ci Almadi. Am na ay nit ñu baax ñoo xam ne da leen a sas ne leen daara ji dama bëgg nga jàpp ci. Am na ci koo xam ne àjjuma bu nekk Daf naan bu kenn togg. Xam nga daara ni mu rëyee ak togg ni métier. Ajjuma bu nekk mi ngi bëgg man 2 at ba mu ko waxee ba léegi, ajjuma bu nekk lépp loo xam ne dafay xew ci daara ji day ñëw, lépp moo koy làmboo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loo wax mu ne wax waxal ak sama doom. Kon wax dëgg Yàlla, teraangaam ni ko oustaz waxee, yéene na ñëpp jàmm. Am na ñoo xam ne bu ñu xamee ne yaa ngi bëgg am ñu kal ko, moom bokk ci. Moom day jël li am di ko jox nit ñi, yaatal daara ji. Daara ji bu taxawee ba léegi loxoom mi ngi ci. Te loolu mooy li nga xam ne ci la papaam ne woon, ndax moo wax ne sama karaama ñaan na Yàlla mu def karaama muy alquran. Mu ñëw fekk ñuy defaral daara, mu dëgëral ñu. Ku tuuti la ci kalamam, aw ma benn solo, waaye dana may dénk ay mission yoo xam ne man damay tiis sax ne sama papa naka la mën a óoloo ba may dénk mission yi. Kon nag loolu ci maanaam rafet bu njort la am ci ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ tarxiis ci kalamam, Yàlla nañ Yàlla dimbale bañ mën a am résultat ci yooyu nga xam ne mi ngi ko yaakaar ci ñun. Tey taalib yëpp ñëw nañ, jógee Fatick, jógee Dakar, jógee nangam. Taalib bu mag moo wax ci Dakar, mu ne ko Papa Khalifa day ñëw ci gàmmu gi, mi ngi ci tukki waaye dina ñëw. Léegi nag mu ne ma sees bi muy toog maa koy dem jënd indi ko. Ono Alaaji Ibrahima yi mu jënd ko indi ko Almadi. Ma ne ko du Almadi de, sees bi tey ba ñu seet lañ bëgg mu dem. Man maay waxal ñaata la rek, def transport bi indi ko ci la sama papa toog. Soo ba léegi mi ngi woote, jox ma paa bi mu ñaanal ma. Bi mu yàgg seet waa Nouakchott ñi ngi woote, ay relation yu mag yoo xam ne Yàlla moo ko jaarale ci loxoom, waaye mu óolu ma, am ci man yaakaar, dénk ma ko. Maa ngi ñaan mbooloo mi ñi ñaanal ma, yaakaar yooyu Yàlla bu mu tas ci barke Alquran karim. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Saddadallahu xutaakum wa jaalakum min alladina laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Wa adu Allah tabaraka wa taala an tabqa maana hatta nara fikum Barhama Niass.
بلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبغي هناك جمالا لعبد الملك القرم قد جئت موهنا وما لدنا أبغي فأبهى خيالا لعبد الملك القرم